Kon ñooy bokk sulus ba. Te it buñ koy séddoo ñooy yem, góor du fa ëppale jigéen, ay doomi ndey bu ñuy donn ñooy yem. Mu ne loolu min baadi wasiyatin, gannaaw dénkaane, yow saabu def na dénkaane biya aw daynin wala bor, xeyra mudaarin, waxuma nag bor wala waxuma nag dénkaane buy lor, wasiyatan na nekk dénkaane mi ne laa bàyyi ko ci Yàlla, wallaahu Yàlla alimun aji xam la, xalimun aji lewet la. Di waaj a dee rek ne sama alal nañ ko sarax diw rek ba lépp jeex, loolu nag bu fekkee dénkaane buy lor la, sharia da koy teppi. Buur ne tilka loolu nag xuduudullaahi mooy daylu Yàlla de. Wa man yuti ku topp na laa Yàlla wa rasul ak yonentam, yudxilhu dana dugal ko Yàlla jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taxtiha ci suufam alanhaaru yoli yent, xaalidina ñu di way beelu fiyaa ci aljanna, wa zalika beelu ci aljanna nag alfawzu moo di texe alazimu gudaay ji mag. Wa man yaasi ku moy na laa Yàlla wa rasulahu ak ab yonentam, wa yataadda mu jéggi xuduudahu daylu Yàlla yi, kooka bu dajeg Yàlla yudxilhu dana dugal ko naaran safara woo xam ne su ca duggee xaalidan day sax fiyaa foofale du ca génnati, wala wa ñeel na ko kon di azabun mbugal moo xam ne muhiinun aji doyadal la ko. Mu ñëw nag ci zina, mu di fahishatul mamquuta, muy ñaawteef yi ñu gën a bañ. Ulamaaw tafsir ñu gën a bari ci ñoom ñi gëm naasix ak mansuux dañoo wax ne aaya ji folli nañ ko. Nee nañ li ko folli mooy xadis ba nga xam ne moo wax ne ku njaaloo te sangewu ñu rey ko, ku njaaloo te sangewut ñu caw ko ci soratu Noor. Ñu ne ndax aaya jooju dañoo folli mbind ma bàyyi jàng ga, ba dañoo folli jàng ga bàyyi bind bàyyi ko te bàyyi atte ba. Nee nañ lu fi nekkoon ci suratu Noor mooy acheikhu wa cheikhatu in zanaya rujimal battata azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma miata jalda. Léegi nag folli nañu acheikhu wa cheikhatu, atte baa ngi fi des, xadis yi ñoo ko leeral. Ñaar lañ ma sa rey ci zina ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kenn ku góor ak kenn ku jigéen, kenn ki Maïsa la, kenn ki Ghamidi la. Ñoom loolu la ñuy wax. Waaye Alxajazi ak ñu bari ñu ànd ak moom dañoo wax ne alquran duñ ci folli dara, dañ dul xam rek li koy tax a jóg. Nee nañu aaya ji nu nar a jàng fii aayay mbugalam musaxaqa la, mooy jigéen ak jigéen, loolu arab di wax musaxaqa. Nee na ñooñu la ñuy mbugal di leen tëj ci néeg ba ñuy dee. Mu ne aaya ba ca topp wala zani yaati yaaniha, ñu lor leen te mooy ñu rey leen, bu ñu tuubee te jàpp guñ leen ñu baleen. Mu ne loolu mooy liwaat diggante góor ak góor. Mu ne wala waaye nag azaniyatu wa zani, kooku mooy jigéen ak góor te sange wuñu, ñu caw leen. Ba ca des nag xadis yi ñoo ko confirmé, mooy ñu rey leen. Xajaasi ne na falliwuñ ci dara. Mu ne moo tax mu ne wallaati jigéen ñi nga xam ne yaatiina danañu indi alfahisha taw ñaaw téef min nisaayikum ci seen jigéen ñi yéen jullit ñi, fastashidu na ngeen sàkk ay seede alayhinna waral leen arbaatan ñeent minkum ci yéen góor ñi, fa in shahido bu ñu seede rek famsikuuna tëj leen leen fil buyuti ci néeg duñ lekkati xataa yatawaffahuna al mawt ba dee dikkal leen, aw yajalullahu wala def Yàlla lahum ñeleen sabilan yoon, wala ñu téye leen mbugal leen ba seen ak tub rafet ñu baleen. Wala zani ñaari góor ñi nga xam ne nag yaati yaaniha indi nañ ñaawteef yooyu minkum ci yéen góor ñi yéen jullit ñi, fa azuhuma lor leen leen ba ñu dee rek. Ndax am nag fa in taaba buñ tuubee bala ngeen leen a jàpp, wa aslaha ñu yéwénal nag, fa aridu na ngeen dëddu anhuma walis leen, ndax inna laa Yàlla kat moom bul yëg ne bul fàtte ne kaana musul dañ tawaaban di nangu waa koon tuub rahiman di aji yiram. Kii nangam la woon waaye nekkatu ko. Tuub moomu nag nee na tuub moomu nag bunt la bu tëjagut. Ana kañ lay tëj? Bés bu jant bi fenkee ci sow, bu keroogee ku tuubit jeex na. Gaa yi dañuy dal di laf seeni téere rek dal di yéeg. Tuub dootuñ ko nangu, doo defati dara lu nekk lenn. Mu ne loola la. Mu ne ana kañ la ñuy tëj tuub itam? Bu nit ki toogee ba sukkuraat, fekk tuubuloon ba sukkuraat ñëw mu jano xaybu, ah boobu it du baax nag. Ana gan tuub lañ du nangu? Ki def ki nekk yéefér ba dee ci kéefér, kooku ñëpp boo dajewoon jullit yëpp Ñu fi daaw ko, ñaanal ko, julle ko it dara. Ci kéefar la dee. Qad kafara, kooku moom la yuxfaru. Moo tax buur ne innama tawbatu, naka tuub, ala lazina, war na ñi nga xam ne, alallahi, waral Yàlla mu di ko nangu, li lazina, ñeel na ñi nga xam ne, yaamaluuna, ñu ngi jëf, suu lu ñaaw, bi jahalatin, fekk ak réere la woon. Gannaaw ga su ma yettubuuna, ñu tub, min qaribin, lu jege. Lu jege mooy balaa ñoo dee. Fa ulaayika, ñooñu nag, yatuubu laahu, dana nangu Yàlla tuub, alayhim, ci ñoom. Ndax wa kaana, musul dañ de, laahu Yàlla, aliman, di aji xam, xakiman, di aji xarala. Wante wa laysati tawbatu, nekkul tuub nag, li lazina, di ñeel ñi nga xam ne, yaamaluuna, ñi ngay jëf, sayiaati, aw njombe, xataa isa xadara, toog nag ba teew, almawtu, dee, ahadukum, kenn ci yéen, qaala, mu ne, inni man tubtu, tuub naa, al aana, léegi bi may dee. Déedéet, du baaxati. Ndax itam nit ki bu digam jeexee rek, am na ay malaaka yoo xam ne muy Raqib ak Atid ñoo yore sijlu bi. Raqib moo commandé Atid. Bu ñu xoolee ba xam ne kii dig bi jeex na rek, dañuy daal di tëj téere ba nag dem. Booy tubati du ñu am fu ñu ko bindee, yàqu na. Moo tax mu ne loolu boobu du baax. Wala lazina, du caageen ñi nga xam ne, yamuutuuna, danañ dee, wa hum, te ñoom, kuffaarun, ci kéefër gi lañ dee. Kooku moom dara mënu ci dara. Moo tax buñ ne nañu góorgóorlu defal ko fiddaaw, fiddaaw ak ñaan la, mën naa yokk de, waaye du nekk fondement. Bu baaxut du def dara. Bu fekkee fondement bi baaxut, àddina si yépp bu ci yonent yi bokkoon sax di ñaan du baax. Fondement bi baaxut. Moom ma ngay baax ci fondement bi baax, ñu ñaan xëy na mu yokk ca. Moo tax mu ne ladina yamuutuuna wa hum kuffaar, kooku tuub amu ci. Ulaayika, ñooñu kay ñoom jeexal nañ, aatadnaa, xare nañ, waajal nañ, lahum, ñe leen, azaban, mbugal moo xam ne, aliman, aji metti la, te Yàlla wax na ko ba pare te du ci dellu gannaaw. Nan la ñu yore jigéen ñi ci kër gi? Xam nga ne arab amoon nañ benn aada bi lislaam ñëwagut. Waa ji ci baayam dee, day tànn ci jabari baay yi ñu ko neex mu donn leen. Wala boog bu fekkee yaa mag ci famille bi, ñi la neex ci ji nga doon leen, ci nga wëcc leen ñu taxawaalu ji rek. Sama borom ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, laa yaxillu, du dagan mukk, lakum, ñeel leen, an tarisoo, ngeen doone, nisaa, jigéen ña, karhan, ci forcé. Te it nag maay magum kër gi, soxna si ndaw la, xëy na rafet na, ma doon na ko wala mënuma koo doon na rek, nga ne naa ko gàllankoor ba du kii, maay magam, maay chef famille bi kat, doo fi, kenn du la fi jëlaat. Sama borom ne wala taaduluhunna, bu leen leen gàllankoor, li tazhaboo, ndax bañ ñu yóbbu rek, bi baadi ma aataytumuhunna, lenn ci li ngeen leen jox. Te loolu dafay gaar doomu aadama joo xam ne dafay denc ku jigéen, dafay denc ku jigéen, def ci alal ju bari, mënu leen a juboo, mënoo wacc ndaw si, ndax kon day yóbbu alal ji te yore bi du baax. Yàlla ne déedéet, bu leen def loolu pour bañ mu dem ak li ngeen ko joxoon. Illa an yaatiina, lu may nga xam ne jigéen ñi dañoo indi bi faaxishatin, ci aw ñaaw téef, mubayyinatin, wu ñu biral, ñëpp a xam ne kii dafay defu ñaaw téef. Wa ashiruhunna, àndale nag jigéen ñi, bil maarufi, ci njëkk. Léegi nag fa in karitumuhunna, bu ngeen leen bañee, te loolu day am, bëgg nga ko ba yàgg mu mel noo xam ne léegi bañ nga ko. Yàlla ne jaamul Yàlla, fa asa, mën na, an takrahu, ngeen bañ, shay'an, dara, wa yaj'al Allahu, def Yàlla, fii, ci li ngeen bañ, xayran, yiw, katiran, wu bari. Muñal rek. Wa in aradtum, su ngeen bëggoon nag, istibdaala zawjin, wuutal jabar, makkaana zawjin, fa palaasu jabar. Loolu nag borom barke yi ñoo koy def. Xam naa ne ñaaw na, donte Alquran wax na ne buñ ko bëggoon a def nu ñuy def. Yore jigéen ba yàgg nga ne dafa màggat te mënoo weesu ñeent, nga daal di ko ber. Gaa yi ne ñu yóbbu ko barzaq, daal di wutaat ku ndaw teg fa. Alquran ne su ngeen bëggee loolu, wa aataytum, ngeen jox, ihdaahunna, kenn ci ñoom, qintaaran, alal ju bari ju ngeen ko joxoon, fala taaxuzu, bu leen jël nag, minu ci alal ja, shay'an, tus nag. Waa ji kii, yow yaa ngi koy wëcc. Alal ji bari, nga bëgg ko créer problème ndax mu génn ci, ndax alal ji des fi. Alquran ne ngaa fàtte, ataaxuzunahu. Kooku istifham boobu tawbiixi la, du laajte kese, day yeddaale. Ataaxudunahu, mu ndax da ngeen di nangu nag alal jaag can ga, buhtaanan, ciw nar ngeen ko nangu, wa isman, ak bakkaar, mubiinan, bu day aji biir. Benn yaraangoo nga jël gi ngeen ko jël, aw nar la, bakkaar la.
Alquran dal di yéem nag sa ñàkk nite. Mu ne est-ce que way seetal ndaw si li mu daj ci yow, seetal ndaw si fi nga toll woon ci moom, seetal la nga ko xamal, la nga gis ca moom nga xam ne ak waajuram sax rus na mu gis ko ca moom. Alquran ne wa kayfa taaxuzunahu, naka ngeen di mën a jëlee alal ja, waqad afdaa, te yeggoon na, baadukum, kenn ci yéen, ila baadin, ci kenn ka, wa axadna, te ñu jàpp, minkum, ci yéen, misaaqan, kóolare, xalisan, bu daa ji dëgër. Boo ko wëccee bàyyi ko mu dem ak loola nag, bay na loola, waaye génnagul kër gi, mu ngi ci ana yan jigéen ñooy ñi nga xam ne sharia ne na kenn du leen denc. Ñan jigéen ñooy ñi nga xam ne sharia ne na daganut ñu di leen di denc faw? Ñooña am na ca ñoo xam ne ay cosaan lañu, moo di ndey ak maam, ak maami maam lu mu sori sori, kooku ak cosaan a tax mu xaraam. Am na ca ñoo xam ne ay banqaas lañ, mooy doom ju jigéen ak doomi doom ju jigéen, doom ju jigéen ji doom ju góor jur, lu mu sori sori, ñooñu ay banqaas lañ. Am na ca ñoo xam ne ay jege ñaale lañu, moo di sab jigéen, ndey ak baay ngeen bokk, ndey rek wala baay rek, wala boog ñoo xam ne ay ndey tax lañ, moo di mbokkum ndey ki bokk ak ndey ndey ak baay, wala ndey rek wala baay rek, wala bàjjan, mooy ko bokk ak baay ndey ak baay, wala ndey rek wala baay rek. Ñii kenn du leen denc, donte bàjjanu baay la it kenn du ko denc, wala ndey taxu yaay itam muy sa tantu ndey kenn du ko denc, ndax moom itam mooy maam ma rek. Naka noona sa mbokk moomale ki nga bokkal ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek te muy góor, doomam it doo ko denc. Ki nga bokkal ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek muy jigéen, doomam jarbaat boobu doo ko denc moom. Am na ñeneen ñoo xam ne xaraam gi xaraam nga denc leen ci wàllu nampaale rek la ci askan, mooy da ngeen a bokk namp. Bu fekkee ne gune dafa namp ci jenn jigéen, ndaw sa ndeyam la, jëkkëri ndaw sa kon dana xaraam gune googale, ndax baayam la, baayum nampaaleem la. Doomi ndaw soosa dana xaraam gune googale, ndax mbokkum nampaaleem la. Loolu nampaale koy indi. Am na geneen xaraam goo xam ne ak goro moo koy indi ci diggante ay nit, ni ki yaayu jabar, ni ki yaayu jabar, naka noonu jabari doom. Yooyu itam sababu musahara moo tax du dagan nga di ko denc. Ci loolu nag, bu fekkee ne tey nit ki dafa yore jabar, jabar ja am doom ju jigéen, doom jooju, doomu jiitle boobu mënu ko denc. Naka noonu yaayi jabaram jooju, naka noonu tanti jabaram jooju bokk ak ndey jabar ji ndey ak baay du ko mën a denc. Naka noonu jabari doom xaraam na baay ja ba ca maam ja. Bu ñooñu jeexee nag, am na li ko fukkeel, mooy koo xam ne li tax mu xaraam ba mënoo koo denc, loolu dafa gaar. Lu gaar nag bu deñee rek dagan. Loolu mooy lan? Ñaari jigéen ñu bokk ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek, doo leen boole ci benn buum ak sëy, waaye boo ci waccee kenn mën caa rek ca des. Wala boog nga denc jigéen bàjjanam bi bokk ak ndey ak baayam ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek, bàjjan boobu doo ko mën a denc, boo ko wëccee nag mën a jël bàjjan ba. Wala boog nga denc jigéen tantaam ji bokk ak ndeyam ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek, doo ko mën a denc, boo ko wëccee nag mën a jël kee, ndax kooku li tax mu xaraam seen diggante lu gaar la, lu gaar la, bu deñee kon mu deñ. Ñooñu la Alquran di nettali ne mu tekki nag ne lu mooy li wéyoon. Li wéyoon mooy lañ nekkoon ca jamonoy Aadama ak ci sharia bani Israil ak la arab daan def ci denc sa jabari baay ak yooyu. Mu am nag ay aada yoo xam ne réew mu nekk seen aada dana ko rafetal, seen aada dana ko ñaawal. Bu ko rafetalee ñu def ko, bu ko ñaawalee duñ ko def. Loola moom fekk xaraamut, sharia moom yoonam nekku ca. Mooy boo demee ci biir Bawal wala Kajoor, nit najaayam day dee, ñu tagg ko ne jarbaat bu baax la, may ko jabari najaayam. Loolu Kajoor Bawal rek ko ñeme. Saalum kenn du ko fa def, Jolof kenn du ko laal. Loolu ku ko def musiba la foofu.
Loolu nag parce que aada la, aada koy ñaawal ak rafetal, waaye sharia bañu ko. Alquran ne wala tankixu, bu leen denc, maa nakaxa la dencoon na ko abaawukum seeni baay mi ne nisaa yi ci jigéen, donte seen baay wëcc na ko, donte seen baay dee na. Illa ma qad salafa, lu mooy li wéyoon. Innahu, naka denc jabari baay nag, kaana musul dañ faaxishatan diw ñaaw téef, wa maqtan dim sànj, wa saa bon na sabilan wowu yoon. Xorimat xaraamaleef na aleykum ci yéen ummahatukum seen ndey yi leen jur, wa banaatukum ak seen doom yi ngeen jur, wa axawaatukum ak seeni mbokk. Soo demee ca tafsirul manaar Cheikh Mouhamad Abdou, ba mu ne banaatukum, daf ne kan mooy seen doom? Mu ne seen doom mooy ki nga xam ne yéen a ko jur fekk da ngeen a takk ndey ja. Waaye bu ngeen ko juree te fekk tëkku leen ndey ja, sharia du nangu ne seen doom la. Boo taseeg moom ëllëg it bu la neexee denc ko ndax jotewu leen dara, sharia nanguwut loola. Mu ne loolu mooy ba maanaa banaatukum. Wa axawaatukum ak seeni mbokk, mbokk mu jigéen moo di jigéen, wa amaatukum ak seeni baay tax mooy ndey tax mooy bàjjen bi daal, wa xaalaatukum ak ndey tax mooy mbokkum ndey, wa banaatul axi ak doom ju jigéen ju sa mbokk mu góor jur, wa banaatul uxti ak jarbaat boo xam ne sa jigéen na ko jur, wa ummahatukum ak seeni yaay yi nga xam ne sax allaati yi nga xam ne juruñ leen waaye ardaanakum nampal nañ leen ci waxtu ngeen feragul. Wa axawaatukum ak seeni mbokk itam nag min ridaati ki nga bokk nampa ci jenn jigéen ci wenn waxtu. Wa ummahatu nisaayikum ak seen yaayu jabar, wa rabaibukum ak ki ngeen yar, allati ki nga xam ne fi xujurikum ma ngi seenam lool la te ngeen yore ndeyam, min nisaayikum seeni jabar. Gune gu jigéen gi ñëw ci kër gi ndeyam indi ko nga yore ndeyam, kooku doo ko denc. Waaye allaati ndey ya nga xam ne daxaltum xaraf ngeen bihi nag ñoom, bu fekkee ndey ji kay jote ngeen dara. Léegi nit ki dañ ko mayoon jigéen, jigéen jaa ngi am doom, ab jànq la, ah mu sant jaw lool, demaat fa gis doom ji rek ne moom daal kiyatut, ci doom ji lay nekk, dal di wëcc kale te jotul joteeg ndey ji dara. Sharia ne na ñaaw na, waaye yoonam nekku ci, ñaaw na ci aada, sharia moom ne na dagan na. Moo tax mu ne fa in lam takunu su ngeen nekkul kay daxaltum di xaraf bi nag ndey ya. Safaan ba nag du sotti. Buñ la xasoon may doom ji, bu ngeen jotewul dara ndey ji moom xaraam na. Wala junaaha det bakkaar aleykum di war leen, wa halaayilu abnaayikum ak jigéen ña nga xam ne dagan nañ seen doom yu góor ya, mooy sa jabari doom ju góor. Allazina doom yi nga xam ne laa wax min aslaabikum bàyyeekoo nañ ci seeni ndigg, waxuma kuñ la doom leeg koo adopteeg ak lu demee ni ki noonu, dama ne min aslaabikum, sa doom ju góor ju bàyyeekoo ci sa ndigg jabaram xaraam na la. Xaraam na it wa an tajma'u ngeen boole baynal uxtayni ñaari mbokk. Ilaa ma qad salafa, xanaa lu may lëwéyoon ci jaahiliya, ñu nit suñ jaahiliya fii bari woon na, suñ buur yi daan nañ ko def. Loola ilaa ma qad salafa, loola moom nga xam ne wéyoon na. Ah, bu fekkee ñooñu defoon nañ ko ci jaahiliya te bi diine ñëwee ñu dugg ca tuub nañ rafetal seen ak tuub, loolu nañ ko baax ak Yàlla, ndax inna laa Yàlla moom kaana musul dañ xafuuran di aji bale, rahiman di aji yërëm. Sadaqa allahu mawlana azim wa ballaga rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa xaaliquna mawlana wa raziquna min ashahidin. Allahuma agfir lana dunubana bi xaqi alquran alkarim. Allahuma agfir li mudnibina. Allahuma fa'fu anna. Allahuma warzuqna. Allahuma tawil a'marana wa zid fi arzaqina. Aghfir lana wa liwalidina wa liman sabaqana bil iman. Allahuma na'udhu bika min alfawda wa min shururi anfusina. Allahuma ahmina واحم بلادنا وحكامنا وعلماءنا وعلماء جميع المؤمنين. اللهم صل على سيدنا محمد نبيك عبدك ونبيك رسول نبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mu ngi waxoon démb 10 jigéen yoo xam ne mënee su leen a takk ci sharia, yoon da koy bañ. Ñooña nag ca ñoom lay atif ne wal muxsanaatu, ak way sangewu ya, mina nisaa yi, ci ay jigéen, ak jëpp jigéen joo xam ne mu ngi nekk ci buumuk séyug jaambur, kooku it bokk na ci ñi ñu dul takk. Ñooñu yëpp duñ leen takk illaa ma malakat, lu mooy la moom na ko aymaanukum, seeni ndeyjoor. Mu ne su fekkee ne tey dafa wax xeeti jigéen ñi ne sababi goro moo tax mu xaraam, ñii lu gaar la, ni ki mbokkam jabar ak yi demee ni ki noonu. Léegi mu atif ci képp ku nekk ci buumuk seeg jaambur, mu ne lu mooy nag koo xam ne nekkoon na ci buumuk seeg jaambur waaye dafa nekkoon yéefar, ñu xeex seen réew ci jihaar ju jaar ci yoon, jàpp ku jigéen kooka, kooka bu nekkoon ci buumuk jàmbur it bokk na ci ma malakat aymaanukum. Kitaaballahi, lii téere bi Yàlla la, aleykum, ci yéen, Yàlla moo ko faratal ci yéen. Mu ne wa uxilla, dagana lef na, lakum, ñeel leen, maa waraa dalikum, lépp lu nekk ci gannaaw loolu, an tabtaxu, ngeen sàkku, bi amwaalikum, ci seeni alal, muxsiniina, ngeen nekk di way sangewu ca takk ga, xayra musaafixiin, te nekku leen di way caaxaan. Mu ne denc googu ngeen di denc nag, njëriñ la yépp mooy ngeen fegoo ci denc gi, ñàkk defati ay njubadi. Fa mastamtaatum, lépp lu ngeen bànneexoo, bii ci xeetu takk ak sëy, minhunna, ci jigéen ñi, fa aatuhunna, jox leen leen, ujuurahunna, seeni yool, te mooy can ga, faridatan, mu di lu ñu dogal. Wala junaaha, dit bakkaar, aleykum, war leen, fi ma taraadaytum, ci lépp loo xam ne gërëmante ngeen ko, bii ci can, min baadil faridati, wala bii ci joxe gi, min baadil faridati, gannaaw jurug farata gi. Su ngeen gërëmantee ci lu tuuti baax na, bu ngeen gërëmantee juboo ci lu bari it baax na. Inna laa nag Yàlla kaana musumoo dañu aliman di aji xam, xakiman di aji xarala. Léegi nag koo xam ne nag léegi amul can ngir takk jigéen ñi nga xam ne moo ñoom ñoo tolloo daraja, dara desewu ko lu mooy can ak kuñ moom la mën a wut. Moom loolu la Alquran di wax naan: wa man lam yastati, ku àttanul, ku mënul, minkum, ci yéen, amul moos tawlan can, an yankiha, wala tawlan kàttan loo xam ne an yankiha mu dencee ca al muhsanaati, way sangewu ya, al muminaat, ña di way gëm Yàlla, ñooña fa mimma malakat, kon na denc ci la nga xam ne moom na ko aymaanukum, seeni ndeyjoor, min fatayaatikum, ci seen xale yu jigéen yi. Kon mel na ni dafay bëgg léegi ay xeeti jigéen yoo xam ne kenn mënu leen a denc. Mu wax ko ci darsu bi nga xam ne moo weesu. Mu ne gannaaw ñooñu, ki nga xam ne nag moom mënula denc ñeñ ko dencaloo, ndax li waral mënut loola moo dina dafa amul can, kooka na dem ci ñi nga xam ne ñoo gën a wàcc daraja ci seen aada, te mooy ñi waxoon ne dañ leen a moom. Kon mu mel ni gor si takk nag ki nekk gor, moomeef gi nag moom nga bàyyeekook seeni ñiñ tollool. Koo xam ne nag ragal na ne du mën a téye boppam te amul can ak gor ya ndax ñoo gën a cher, na dem ci ñi nga xam ne dañ wax ne dañ leen a moom ci ay julit. Yii yëpp ma ngi koy wax ci jamono bi nga xam ne loolu noonu la amee woon, waaye nekkul loo xam ne jamono jii nga xam ne loolu amatul, loolu amatul benn sens. Ndax fii kuñ fi waxoon ne sax jaam la ci aada tey, soo ko bëggee da nga ca def li ñuy def ci ñenn ña. Loolu moo tax ñi mu ngi koy wax ci jamono bi nga xam ne jaam dafa am. Da ngay waxaale ñu ne 10,000 nga fay, bëgg na la bëggut la nga yóbbu. Waaye jamono jii bu ñu la waxee ne kii jaam la, ñu wax ne kii ko moom, mu laaj la 5000 it ngay dem ngoro, te bu gune gi bëggul du ñëw. Moo tax nga xam ne jaam amul, ndax bu amoon boo joxee dootu sañ a bañ. Waaye léegi boo joxee bu la gune gi bëggul day lànk. Day lànk te kenn du ko mën a forcer, mooy kenn moomu ko lay tekki. Wallaahu Yàlla aalamu moo xam bi imaanikum seen gëm Yàlla. Baadukum leen ci yéen min baadin ci Ci ñenn ñi la ñuy jógee. Fankihuhunna, na ngeen takk ñooñu, bi izni ahlihinna, ci ndigalal seen ñooñ, waatuhunna, jox leen leen, ujuurahunna, seeni can, mooy yool ba, bil maarufi, na nekk ci njëkk. Sëy nekkul buntëb muusante, waaye buntëb gorewante la. Kon nag na nekk maaruuf. Muhsanaatin, jigéen ñi itam waxtu wi ñu leen takkee nañ nekk di way sangewoo ca takk ga, gayra musaafihaatin, waaye denc gañ leen denc bu mu nekk sabab mu jëm ci ak yàqute, wala mutaxidaati axdaanin, du caagee nit takk giñ leen takk ubbil leen ab buntu pour ñuy jàpp axdaanin, ay xarit yu góor. Jigéen du am xarit bu góor. Fa ida uxsinna, bu fekkee ne sangewu nañ nag ca sëy boobale, léegi ñu seet. Fa in aatayna, bu ñu indee, bi faaxishatin, ci lu ñaaw, mu di aw ñaawteef, fa alayhinna, war na leen, nisfu ma ala al muxsanaati, genn wàll ak li war gor su jigéen su sangewu, min al adaabi, ci mbugal. Dalika, loolu nag boo gisee ñu naan demal takki moomeef ndax moo gën a yomb ak can, mu ne loolu nag li man xashiya, waaye mooy ki ragaloon na al anata, njaaloo, minkum, ci yéen. Waaye ki mën a téye boppam ragalu ko, bu mu ca dugg, ndax dugg gi li muy indi mooy bu ëllëgee doom ji ci juddoo, fu mu taxaw ñu naan ko yow nangam dong nga. Su ko defee gune googu yow baay ji yaa ko teg xas woowale ak coono boobale. Moo tax mu ne loolu nag li man xashiya al anata rek minkum. Wa an tasbiru, su ngeen muñoon ba mën a am ca nag ñi nga xam ne su ngeen leen takkee wax du ca am gannaaw ga, loola kon xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen. Wallahu, Yàlla, gafurun, aji baal la mu leen, rahimun, aji yërëm la mu leen. Yuridullahu, bëgg na Yàlla, li yubayyina, muy biral, lakum, ñeel leen seen yoon yi ngeen di jaar, wa yahdiyakum, muy jubal leen, sunana alladina, yoon ni ñi nga xam ne, min qablikum, ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ci baax, yoon yiñ jaaroon. Yàlla dafa bëgg a leeral loolu ndax ngeen jaar ci. Wa yatuuba, mu nangu tuub, aleykum, ci yéen. Wallahu, Yàlla, alimun, aji xam la, xakimun, Yàlla aji xarala la. Wallahu, Yàlla, yuridu, dana bëgg, an yatuuba, muy nangu tuub, aleykum, ci yéen. Wa yuridu, dana bëgg nag, lazina, ñi nga xam ne, yattabi'una, ñooy topp, shahawaati, bànneex ya. Ñooñu nag dañoo bëgg, an tamiloo, ngeen jeng, may leen jeng goo xam ne adiman, aji màgg la. Yuridu laahu, bëgg na Yàlla, an yuxaffifa, muy oyofal, ankum, ci yéen. Moo tax mu indi àtte yooyu. Xam nañ ne wa xuliqa, bindeef na, linsaanu, doomu aadama, daifan, muy aji doyadi ci kanam lim bëgg. Lim bëgg daal daf ciy doyadi ba dootu ci am xel. Moo tax mu indi ci ak yombal. Yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen gaa ñi gëm Alquran, laa taakulu, bu leen lekk, amwaalakum, seeni alal, baynakum, seen diggante, bil baatili, ci caaxaan, te mooy riba ak naxante ak lekk alali jàmbur ci lu du teeg bakkanam, bu leen ko def. Illa an takuna, alal daal bu leen ko def lu mooy ci yoon woowu, xanaa boog mu nekk tijaaratan, di ak yaxantu, di ko jënd di ko jaayaat, an taraadin, fekk yow mi ngay jaayante, ki ngay jëndanteeg gërëmante ngeen, minkum, ci yéen, ca la ngeen di jaayante. Kon loolu amatul benn nax. Duñ wax rek ne 10 laa ko jëndee, jaay naa ko 20, bénéfice bi bari na, loolu du tax mu xaraam. Bu fekkee an taraadin la, man maa ko moom, lii laa koy jaayee, loolu dara nekku ca. Wala taqtulu, bu leen rey nag, anfusakum, seen bopp. Bu leen rey seen bopp mooy bu leen dugal seen bopp ci lépp loo xam ne loraange moo ciy jógee ñeel leen, ndax sa bakkan bi moom moo ko. Nit ki amul xaq, amul droit ci rey boppam. Ndax itam li usul di wax alxuququ al amma wala al kulliyaatul amma, kulliyaatul xamsa yooyu kenn moomut leen, amut ci kenn ku ñeme wax ne maa ko moom, naa ci def lu ma neex. Mooy sa bakkan moomuloo ko. Loolu moo tax boo ko reyee yoon dal ci sa kaw, buñ la yëgee téye la balaa nga kaa def. Sa doom moom it moomoo ko, doom société bi yépp ko moom, Yàllaa ko moom. Soo ko bëggee na rey ñu bañ, wala boo ko defee ba pare ñu jàpp la ca. Alal kenn moomu ko. Soo génnewoon xaalis lakk ci mbedd mi léegi tey ñu jàpp la, ndax moom moo ko, pour ñëpp la rek. Booy dem bàyyi fi, boo fi nekkee nga bokk ko ak doomu aadama yi. Diine kenn moomu ko. Boo ko bëggoon a yàq ba tey ñu jàpp la. Moo tax waa usul di wax ne alkuliyaatul xamsa kenn moomut leen. Loolu moo tax Yàlla ne wala taqtulu, bu leen rey, anfusakum, seen bopp. Inna laa nag Yàlla kaana musumoo dañ rahiman, di aji yërëm, bikum, ci yéen. Wa man yafaal, ku def na, dalika, loolu mooy jéem a rey boppam, dugal boppam ci loo xam ne daganut, lekk alalam ci caaxaan, mu ku def loolu udwaanan, ngir ak noonee, wa dulman, ak tooñ, fa sawfa nuslihi, dana nu ko jaaral ëllëg, naaran, aw safara. Wa kaana, musul dañ, zalika, dugal safara ku tooñ, musul dañ, yasiran, di aji yomba, alallahi, ci Yàlla. Léegi nag su fekkee ne doomu aadama Dafa bàyyi bàkkaar yu mag yi, Yàlla nee na dana ko faral kon bàkkaar yi nga xam ne mooy yu ndaw. Ulamaawu tafsir jubóowuñu ci yan bàkkaar ñoo mag ak yan bàkkaar ñoo ndaw, waaye am na ci ñoom ñoo xam ne dañu jàpp ci ay xadis di wane ne daal bàkkaar yu mag yi daal